رمضان شهر الخير والبركات.
Taxawu jaamu yàllay koor lu jafe la. Téye gi nit ki di téye boppam ci lekk, ci naan ak bànneex yi daganoon ci moom ci bëccëgu weeru koor, mu ngi cay jote ci bëre bu tar bu muy bëre ak bakkanam. Waaye ànd ak li koor di doon lu jafe, borom bi subhaanahu wa taala def na ca ak yombal, ndax moom borom bi subhaanahu wa taala buur la boo xam ne lu jàppandal la bëgg ci ay jaamam, waaye bëggul ci ñoom lu jafe. Loolu moo tax ki muy farata ci moom mu woor mooy kan, mbokk yi? Ki koor doon ci moom farata mooy ki matal sarti koor, mooy ki ko attan. Loolu moo waral mu am ñoo xam ne ci biir jullit ñi koor du farata ci ñoom. Ñenn ñi mën nañoo ñàkk a woor te lislaam du leen toppe dara. Ñeneen ñi mën nañoo ñàkk a woor waaye dañuy dundal néew di doole. Ña ca des mën nañoo ñàkk a woor waaye koor gi bu weesoo dañuy fay lu yemoo ak limu bés yi ñu woorut. Ñi koor doon farata ci ñoom ñooy: benn, xale du farata ci moom mu woor, lislaam toppewu ko dara. Ñaar, nit koo xam ne àndut ak xelam du farata ci moom mu woor, lislaam toppewu ko dara ba tey. Ñett, nit ki bu demee ba màgget, ay atam mayatu ko mu taxawe koor, du farata ci moom mu woor, waaye dana dundal way ñàkk ngir daboo ko koor. Ñeent, nit ku feebar du farata ci moom mu woor. Bu dee feebar bu ñu am yaakaar ne dana wér la, bu ko Yàlla mayee wér dafay fay lu yemoo ak li mu bés yi mu woorut. Bu dee nag feebar bu ñu amut yaakaar ci mu wér la, dafay dundal way ñàkk ngir daboo ko koor. Juróom, nit ki nekk ci tukki itam du farata ci moom mu woor. Bu weeru koor gi jeexee dafay fay lu yemoo ak li mu bés yi mu woorut. Jàppandal googu nga xam ne moo ëmb santaane gi nekk ci koor, mbokk yi, màndarga la ci ne borom bi subhanahu wa taala buur la bu bari yërmande ci ay jaam. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala di wax: yuridu allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Lu yomb la leen Yàlla bëggal, bëggalu leen lu jafe. Yàlla na Yàlla kàttanal ñu ba ñu mën a woor weeru koor te mu nangul ñu lépp. Yàlla na Yàlla may ñu ñu mën koo sant ci xéewalu wér ak tal gi mu ñu defal ba ñu mën a woor. Allahumma amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
وبه المحبة أثمرت في قلوبنا وتغلغلت في الروح والشغفات، والمسلمون وقد تجمع شملهم وتآلفوا بالخير والبركات.